Publier ko, ñëpp gis ko. Loolu défier autorité la bu toll ni Ousmane Sonko ci kanamu askan, te Ousmane gor la. Ousmane kenn du ko jam naa ni, te li mu war def yëpp def na ko, parce que Ousmane mënul nekk opposition sonn, ñëw au pouvoir gën a sonn. Te li koy sonn lépp ay digg la yoo xam ne da koo dig askan wi, jël ni tànn ko ni kon boo jënee nan ko defar, nga toog toog 2 at defuñu loolu. Loolu rek moo ko sonal. Mais ku ne xam na ni Ousmane amul benn intérêt boo xam ni ngir boppam la, réew mi rek ko ñor. Ku réew mi ñor nag, da ngay dem ba si mujj yàgg, lépp loo xamante yaa ngi koy def, acte boo dégg pour réew mi la. Parce que Ousmane Sonko fekkoon dafa wax ni man lii laa bëgg te awma ko, nga ni déet. Mais dafa wax ni askan wi nga xamante ni maanaam ñoo taxu ñu dee, nan wut seen dossier, nan ko ubbi, ñi sàcc xaalisu réew mi nan leen teg ci yoon. Te boobu ba léegi amul. Nit nag boo bëggee dara te yow ñoo ko njiitu réew mi, te ki nga tànn mu nekk njiitu réew mi man si dara def ko, yaakaar naan su boobaa même bu fekkente ni yaa ngi continuer tamit sa xol du neex, parce que Ousmane Sonko li ko askanu lewal daf leen ko war a delloo. Te loolu la bëgg, moo tax que li muy def ni yëpp mu di ko.
Ok, dinañ ci dégg ci biir waxtaan bi ci wàllu justice ak yenn point yi nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi, ñu war cee am sa xalaat. Mbokk yi, di leen fàttali ni jotaay waxtaan wi xam naa dinañu dab incha Allah, ñu ngi koy yaakaar moom honorable Sanou Ndione, ndax moom tamit ci jotaay bi la waroon a bokk. Di leen nuyuwaat, di leen fàttali ni waxtaan wi mi ngi dox di wéy. Alors honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly, liñ la bëgg a laaj mooy crise bi nga xamante ni nag am na te kenn naatableetu ko, ba ñu jot xibaar ne am na kilifa yi ciy dox tànk jàmm ci diggante ñaari kilifa yi, moo xam président Bassirou Diomaye Faye, moo xam ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Tey lan lañ mën a jàpp ak yow ci wàllu xibaar ci mbir yi, évolution bi fan la toll?
Waaw, li may wax daal mooy jàmm moom moo gën a ay, te ñu ñëpp jàmm lañu yéen ci réew mi, te seen diggante jàmm lañ fay ñaan. Parce que man mii di wax ak yow, wàcc naa lu kaamil alxuraan ay yooni yooni yoon ngir ñoom, ngir jàmmi réew mi, parce que dama bëggul fekk ànd boo xamante ni la ko lal dëgg la, tuddante doom am si, tudd sa waajur jigéen doom am si, nga tànn ko, ñu fal ko, ànd boobu noonu ay nit kese waruñu ko mën a yàq. Loolu moo tax ñu jiital ñaan, parce que am na loo xamante peut-être que man nee naa léegi nit ku ànd sago du ko def, parce que ku ànd sago doo jël mii mu tëdd di ko jëndee Ousmane Sonko, wala nga jël Abdourahmane Diouf di ko jëndee Ousmane Sonko. Loolu moo tax day jiital ñaan, jiital waxtaan. Képp koo xam gis na ni mën nga wax wala nga ñaan ba jàmm am seen diggante, nga def ko, parce que seenu ànd mooy intérêt Sénégal. Parce que ànd boobu noonu ci la réew mi maanaam mën a gën a suqali ko ci tàggoo bi. Mais ku ne xam ne nag ay lubi dafa am yoo xamante ni ci biir réew mi ak bitim réew, yoo xamante ni bëgguñu woon Ousmane Sonko bi mu nekkee ci opposition bi. Bëgguñu Ousmane Sonko léegi te duñ ko bëgg ba ëllëg, parce que jàpp ne lan doon am jaaru si yoon, moom moo leen ko xañ. Ku mel noonu nag, la nga man mooy bu fekkente ni dafa am koo xamante ni moom moo toog tan koy dig di ko wax naan ko yow yaay njiitu réew mi, waru laa digal, waru laa defal, ka koy wax loolu wala ña koy wax loolu, bëgguñu ko, parce que sans Ousmane Sonko Diomaye du dem. Te nit bu fekkente ni maanaam boo génnee si moom doo nekk, bu génnee si yow dootoo nekk, da ngay fexe nekk si moom ngir nga nekk. Parce que li Sëriñ Abdou Lahad waxoon ni pour nga nekk murit da ngay gëm sëriñ bi, boo gëmutu sëriñ bi nekkoo murit. Pour nga nekk Pastef da ngay ànd ak Sonko, boo nekkut ànd ak Sonko nekkutoo Pastef. Kon loolu nga xamante ni moom nga am te ñëpp soxla ko, Yàlla may la ko, da nga koy téye te sàmm ko te aar ko, parce que sàmm garab gi mooy tax mën a màgg ba nga mën a toog si garab gi ba jariñu si. Mais képp koo xamante ni jàpp nga ni yow tàggoog Ousmane Sonko ak Diomaye Faye intérêt réew mi la, da ngay nax sa bopp. Ku jàpp ni tàggoo gi intérêt Diomaye la, da nga nax sa bopp, parce que Diomaye mënul dem sans Sonko, te Sonko ànd na ak peuple bi, ànd na ak ñun, te benn kilifa diina kontaanut ci doxalin boobu, parce que Mimi Touré jaru ko. Abdourahmane Diouf waxee nopp.
Mimi Touré sax moom dafa quitté groupe WhatsApp ba.
Mooy quitté parce que bu woowee du gis kan, kan lay gis? Ku Mimi Touré jiite kay mooy ko Macky Sall jiite rek, ñoo yam di. Mimi Touré jiite la, Macky Sall jiite la, ñoo yam rek, parce que Mimi Macky.
Fi mbir yi Fi mbir yi toll nii, ndax séntu nga président Diomaye jël responsabilité am ngir tàggali ko ak Mimi Touré ak ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane Diouf?
Macky Mimi. Mais mooy li ko war. Bu fekkente ni bëgg na jàmm réew mi, bëgg na jàmmi Ousmane Sonko ak lim ko la mu delloo ko njukkal, na tàggoog ñoom, seere Ousmane, waxtaan ak moom, ñu ànd doxal réew mi ba 2029. Loolu mooy yëfi gor, te loolu moom laa bëgg, te loolu mooy li war a am. Ku ko waxul loolu, waxu ko dëgg. Diomaye warul concerner Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf détruire Ousmane Sonko ak peuple ak patriote yi, jaaruwul. Daanaka Man damay faral di wax rek ni man bu ma xamee Diomaye, Sonko tax ma xam Diomaye. Keneen ku xam Diomaye, Sonko tax nga xam Diomaye, parce que Sonko dugg si biir Diomaye moo tax maanaam Diomaye nekk Sonko. Te bu Sonko génn si biir Diomaye, Diomaye kese lay doon. Su boobaa maanaam léegi àgg si mu day yomb, parce que amul bouclier bu dul Sonko. Loolu moo tax man li may souhaité mooy jàmm am, mu retourné waat ànd ak xelam, xam ni tey jii ñoom ñaar ñi jëruñu ci seen diggante tàggu. Te Mimi Touré li mu def ci réew mi, yaakaar naa ni kenn wurtoo du ko jox maanaam ba coalition wala nga di ko nommé. Mais tey xoolal entour de Diomaye yëpp waa kër Macky Sall la.
Mais Mbacké, lu tax tey Mimi Touré après 18 mois, presque léegi ñu dugg 20 mois, tey ngeen di doog a poser débat gi nu mel?
Yàgg na nga ko posé, man boo xoolee.
Te presque dès le départ. Peut-être am na benn responsable politique yi nga xamante ne ànduñu ci woon, ku mel ni tey Abbas Fall, nee nam histoire jox na ko raison, mais tey ngeen di bëgg poser. Ndax
Yow mos nga ma gis maanaam ma d'accord ci lenn lu Mimi Touré bokk? Mimi Touré li mu yàq Ousmane Sonko yàq ma ko man sama ngo dana ma toog ak Mimi Touré ay plateau wala ma toog ak moom ci benn coalition, mais du ma ko def, parce que bu fekkoon ne dafa bëgg réew mi, kon du xool intérêt bàyyante ak Macky Sall mi ko fal 11 at mu ànd koog moom. Nekk na premier ministre, nekk député, nekk ministre, nekk maanaam président conseil économique social. Mais loolu poste yooyu noonu mënut a poste bu ko ëpp. Te teewul bi mu waree nekk président assemblée nationale, Macky bañ ko ko def, dafa bàyyi Macky. Léegi est-ce que man ëllëg du bàyyi Diomaye? Si kan lay dem ëllëg? Ak lan la Diomaye mën a lu ko mu mën a rapporter?
Ndax ndax ëllëg Mimi du bàyyi Diomaye?
lu ko Sonko mën Waaw.
Maanaam li mu dund ak Macky mu war ko mën a dund
mu mën ko bàyyi ngir benn poste.
Da nga yaakaar loolu?
Mais lu ne mën naa am ëllëg. Mimi ku mën a bàyyi Macky, mën ngaa da nga mën a bàyyi Diomaye. Abdourahmane Diouf mi bàyyi Idriss Seck, est-ce que ëllëg mënut a bàyyi Diomaye? Moo tax Sonko mi la fal, tànn la, teg la foo xamante ni tegu fa kenn, am ay mbokk, am ñeneen ñoo xamante neen ko woon kii boo ko tànnee li nga gën a naq dana la ko teg, mu gëm boppam, gëm ni kii man la ne moom li mu bëgg mën na ko def. Tey jii tey ñu si bëree bëri, bon, dana am gàcc seen kanam. Mais ma lay di wax rek ne comme que déjà yëf yi àggugul foo xamante ni mun ñu ko lijjanti. Nañu delloo si waat à la raison. Diomaye rancé derrière Ousmane Sonko, ñu créé coalition bees bi ñu créé nii. Aïda Mbodj jiitu ko, Diomaye bokk si coalition boobu noonu, ñu continuer pour que maanaam mën a àndandoo liggéey pour que 2029, parce que li Sénégalais di xaar si ñoom, 2 at dem na, mu des 3 at, te benn at bi élection lay doon. Kon jàpp naa ni am na lu baree bari loo xamante ni waroon ko régler ci mbirum justice, ci mbirum sécurité, ci mbirum suñu ressources naturelles yi, modification code électoral, yooyu yëpp war nañ koo def. Mais loolu dañ ko war a waxtaan, parce que am lu bari yoo xam ne waxtaan woon nañ ko ba noppi. Déjà li ñuy xaar dafa ëpp ay coow, ay xuloo ak xeexoo, ay coalition, parce que coalition élection amagul. Mais boobu de prépare 2029 nag.
Dogguma la sax, parce que dafa am xibaar goo xamante ni bésu tey jii nii le président de la République dafa accordé ci vendredi 14 novembre tey une audience à la présidente du conseil constitutionnel. Donc rencontre bi permettre la ñu mën a def le point ci doxinu conseil constitutionnel. Yaa ngi tudd élection, àggagun ca, waaye tamit am na loo xam ne mën nañ ko waaj.
Waaw.
Le fait que président recevoir tey présidente conseil constitutionnel bi, lan lañ fa mën a jàngee, sëñ bi?
Heure bi mu ko recevoir.
Waaw, ak waxtu wi, contexte bi.
Tee na xel. Lan la bëgg a xam?
Waaw.
Lan la ko bëgg a laaj?
Waaw.
Kooku xaw ma, parce que fekkiwuma ko.
Lan nga loo xalaat?
waaye Est-ce que
Sëñ bi, waxal li nga xalaat.
Est-ce que rabat d'arrêt bi waxtaan bi àggu fa?
Est-ce que Non, xanaa Sonko moom nit ñemew ko fee tere ci réew mi.
Waaye dama ni gis nga maanaam ku mën a fexe ba tàggu Sonko ak Jomaay mii, mën ngaa fexe, mën ngaa jéem a fexe ba Sonko du bokk. Nguur dafa doy waar, te nguur du nit. Lobby yi dañoo ëpp doole benn doomu aadama. Loolu lépp mais lu jar a ñaaw njort la. Moo tax may soññ suñ député yi, nañu gaaw budget bi jeex, ñu dugal modification code électoral article 57, article 28 ak 29, pour que définitivement Ousmane Sonko mën a bokk ci échéance yi nga xam ne moom la jëm à 2029, incha Allah.
Ñu gis opposition bi tamit tooguñu croiser les bras ci li xew, waaye ñoom dafa mel ni ñenn ñi ñu ngi jubilé, ndax jàpp ni li xew nii xëy na voilà, donc daal ñoom la nañ ko régler seen biir. Waaye ku mel ni Moustapha Diakhaté fii nga toog démb mi ngi fi woon, moom it wax xalaatam ci mbir mi, waaye jàpp na ni daal Sonko daal dëgg dese naa ànd ci ay mbiram.
Waaw, xam nga
moom position am ak njàngat bi nga xamante ne am na ko ci mbir mi ak opposition bi tamit ci sa xalaat.
Dañoo yàgg bañ Sonko. Ñoom ci question jëmmi Sonko.
Waaw.
État bi moo leen déranger wala premier, ñoom jëmmi Sonko moo leen déranger, parce que ni ñu doon gannax ndaa si nguuru Macky Sall, avantage fi amoon Sonko moo tax amatuñ ko. Nit nag bu la xañee sa teranga, da ngay kooku da nga koy jël def ko sa noonu. Loolu moo tax opposition bi duñ wax jàmm, Ci seen diggante. Te à tout moment ñi ngi ñaan, ñi ngi def lépp pour seen diggante yàqu, ndax defe na ñoom bu seen diggante yàqoo, ñu mën a jot si Diomaye. Mais loolu bu ko Diomaye mënee seetaan, jàpp naa ni dana seetaan loo xamante ni ëllëg gi si biir Ousmane Sonko mu ndaw mi mu tuddee Ousmane mii, bu ñëwee mën na ko bàyyi. Est-ce que yow la nga waxoon ni sa sées bi na ko sama turandoo, sama papa Ousmane xool ni ko jàkk, parce que yéene nga ko ko. Ndax yow liggéey nga 10 at pour sama papa Ousmane nekk président de la République, sama papa Ousmane liggéey 10 fan pour yow nga nekk président de la République. Est-ce que papa la nga doon wax yaa ngi si ba tey, waa wala déet? Kooku lu jar a bàyyi xel la, te séeréer day sàmm kóllëre. Ñaareel bi mooy est-ce que maanaam lam doon wax ni Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy premier ministre dafa bëgg mu nekk super premier ministre, est-ce que wax jooju mi ngi si ba tey, waa wala déet? Lan moo xewaat ci diggante bi encore? Lan moo tax en général ñenn ñi nga xamante ni xam na ne du ñu ko defaral, dañ koy yàqal, mu jëleen taf si leen seen wet? Lan moo waral loolu? Est-ce que loolu pour naqaral Ousmane Sonko la, pour naqaral patriote la, parce que intérêt am la, waaw la déet? Loolu xaw, parce que ñoom am na si ñoo xamante ni ci coalition boobu jamono yi si ginnaaw rek, maire APR yu ma 50 maire APR, benn nit recevoir na leen seen kër ngir ko waxtaan ñoom, ngir ñoom ñëpp ñu mën a ñëw adhérer seen coalition pour jàppale Diomaye. Mais loolu bala ngay jàppale nit, élection day ñëw. Moom néew la candidat laay doon. Lan ngay maanaam def en tour ak di wër naan leen kaay leen jàppale Diomaye? Mais li war koy mooy Diomaye, Sonko jàppale na ko, te ba mu koy jàppale yow yaa ngi woon ci Macky Sall. Lan moo tax que yow tey jii mënoo fexe ba Diomaye ak Sonko nekk benn, même bu fekkee ne dañ laa fal te neexul patron de neexul ñi nga xam ñoo xeex ba nga falu? Mais su boobaa nga ànd ak sa ngor ak sa dignité. Mais mënuloo tey jii buñ la bëggee jox benn poste wala responsable te mu leer na ni yow ki la koy jox day yàq diggante boo xamante ni ba muy ànd yow fekki woo ko, mais nga bàyyi poste boobu noonu, bàyyi la ñoom ñu ànd moo gën. Man loolu laa jàpp te mooy li war, parce que fi réew mi toll nii may wax ak yow, Mimi Touré dafa sonal Sénégalais yi démb ak tey.
Sëñ bi, da nga am contentieux personnel ak Mimi?
Réew mi am ak moom contentieux.
Ci
parce que ñun ñii di wax ak yow, man ak Ousmane Sonko, Maam Diarra Fam, Aïda Mbodj.
Loolu ngeen di romandaat. Ndax dafa am ci wàllu gestion gi ñu koy toppee.
Aïda Mbodj Bi ñuy dem maanaam Bignona ci premier anniversaire ñi faatu boobu, Mimi Touré mi ngi seesu APR di ñu yàq lu may ne xamee ak Ousmane Sonko. Ba koy doon laaj ko maanaam ñun demuñu woon suñ biti, laaj ñu carnet suñ biti ak loolu la. Man mii Macky Sall bi ma jàppee si kaso bi, Mimi Touré lu ñaaw lu nekk yàq na ma ko ci seen permanence boobu noonu. Après laa ko doon seetaanaat. Mais nit kooku du la def loolu ba pare nga wàññi ko tey mu nguur ci nguuru Macky Sall 11 at. Ñun ñu xeex la yow pour Sonko falu, Sonko fal la, yow nga jëlaat kooku noonu muy nguur waat encore suñ kaw ñi nga xamante ñu ñoo doon xeexee boobu noonu. Mais suba da nga naan mais jàppale ñii lan jàppale woon ñii lan lay jariñ?
Mais parcours Mimi ak expérience gi mu am, carnet d'adresse am, taxawaayam tey ak responsabilité gi co bi ko président Bassirou Diomaye Faye jox, est-ce que Mimi tamit tey du leen war na leen mën a amal njëriñ xanaa?
Ban njëriñ leen amal? Boobu ba léegi nii lan la leen defal lu dul yàqal leen, tàggale leen nit ñi, bëgg leen tàggale ay xarit yu ànd? Parce que si Mimi Touré daanaka si la maanaam bëggante diggante Diomaye ak Ousmane bëgg a yàqu. Loolu nit da ko jar. Ban njëriñ la am ak bi mu fi nekk 11 at? Ban njëriñ la amaloon Macky Sall bi mu nekk ministre de la justice? Moo doon traqué ñoom Karim Wade. Ana liñ jot a nangu ci kër yi? Fan lañ ko dugal xaalis boobu? Parce que maa ngi ensemble te jarul ensemble xaalis boobu anamu. Waaw, wax na ne am lu ñu jotoon a jël ci kër yi, fan lañ ko dugal? Laaj nañ ko Moustapha Niasse, mu ni benn dërëm bu jóge ci kër yi ñëwul Assemblée nationale ci loi de finances initiale rectificatif. Ñaata lañ jël si li nga xam mooy reddition de compte jamono yooyu noonu? Rapport IGE bi anamu? Lan lañ ci wax? Te Diomaye fa war ko maanaam génne na ko génne, askan wi xam lan moo xew. Mais loolu lépp bu fekkente ne am na, Ousmane Sonko nag wax dëgg Yàlla ga jël ab procès am, xeex si def ci lu nekk, dugg si kaso.